Salaamaaleykum mbokk internet, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Képp kuy bëggee internet, ñu ngi lay bëggee. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy Olympique Club, ñëw fekk fi ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur, di champion bu mag, am combat la 31 octobre. Ki nga xamante ne mooy Fallou Ndiaye moo ko tëgg, moo ki nga xamante ne mooy Ada Fass. Tapha fekk na ko muy entraîné entraînement yu méttee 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 méttee, yu intense, yu métti sax. Mi ngi nii toog nag, dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi ngi xam ñu ngi koy seetaan ak supporter yi koy bëggee ak képp kuy bëggee Tapha Mbeur. Tapha, bëggee naa la, di la jaar.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm samay ñaari waajur bu baax, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu yéen nga xamante ni sama mbokk journaliste yi xam ne yéen ma fekk fii salle bi Olympique Club. Bàyyiwuma kenn ci kaw ba ci suuf. Da gis naa coono bi ak li ngeen si daj lépp pour làmb jëm kanam. Ñun yéen amuñu seen fay. Di leen ñaanal bu baax, journaliste yi ak promoteurs yi. Suñ fi nekkul woon, ñun wuti nañ beneen liggéey. Bar sëñ Fallou, bu ñu xamee journaliste yi la, bu ñu xamee promoteurs yi la. Fallou Ndiaye tamit ñu ngi koy nuyu bu baax au passage. Ci tàmbali bi laa koy nuyu, ndax mbëri bëri nañ, mënoon nañu fi bàyyi dem tëgg suñuy morom. Bu ñu tëggee tey def ci promotion, jaayante pour suñu avancé, dañ koy sant bu baax. Di nuyu sama coach, coach gii, di nuyu kii sama ginnaaw nga xam ne mooy Tafa Faye. Fu ma jëm maak moom ñooy ànd. Su ma xëyee, su ma ndekkiwul, xamal ni moom ndekkiwul. Su ma añul, añul, xamal ni su ma reerul, reerul. Des fois ma tëdd, moom mu dem doxi. Amee sama mission, ñëwaat toog. Di sant ñëpp ñi nga xam ne ñooy sama staff. Di nuyu ki nga xam te ni mooy booy yi may bokkal di entraînement fii, booy joueurs yi, ñoom Seex, capitaine Penc, ñoom xam nga Bachir Ñoxor, borom Daaru Salaam, ak booy yëpp daal, bàyyi ma kenn. Di nuyu sa waa Parcelle, sama coach Pambay Rock Énergie. Daf may entraîné entraînement yi métti. Contact yi mbëri duñ ma may dara. Di sant sama coach, coach gii. Di nuyu sama staff bi. Parce que tamit làmb ji 2 ans bu doon staff bi heure bi, xam nga sonn naa trop. Muy Ousmane Thiam moom indi fii, nee na coach gi soxlawuñ dara ci moom, na am doole wala mu dee. Heure bu entraînement jotee na jug dem. Kooku aw ma fayam, Ousmane Thiam. Di nuyu Papis Ñaama. Papis moom ñëpp nee nañ mooy sama papa, mooy sama yaay. Papis Ñaama maa ngi koy nuyu, di nuyu Jibi Gomis, Cheikh Gomis, Ousmane Diagne, xam nga. Papis Diatta Rik, bàyyi ma kenn, staff bi yëpp. Di nuyu sama président fans club Maurice. Di nuyu Amdi Moustapha borom PA. Di nuyu tamit xam nga Père Galas, Imam Kader, xam nga Père Fallou Mbaye borom Khombole, bàyyi ma kenn daal. Képp ku bokk ci staff bi, jéggi Ablaye ñaan, bàyyi ma kenn. Di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu waa Parcelle, di leen bëggee.
Waaw Tapha, dañuy ñëw dugg ci combat bi directement. Gis na ñu fekk la ngay entraînement yu méttee métti. Sa coach, comme ni nga ko waxee, mi ngi lay tàggat. Mais tey combat bi fan la toll ci yow ak jamono ju ñu toll nii, fi nga jógee ak fan nga nar a jëm contre Ada Fass?
Waaw, combat bii nii fonk naa ko trop. Combat bii nii mun naa ne combat yi ma bëre suma carrière yëpp, bii jox naa ko fulla ak fayda ak maanaam sérieux ba nga xamante ni su dee mës naa ko jox làmb it, xaw ma ban làmb la. Kon tey mu lay wan ne làmb ji fonk naa ko ba fonk yam. Daj naa si coono yoo xam ne mosuma ko daj ci sama carrière. Kon ça veut dire que ni li ma waa Parcelle ak ñi ma bëgg sas, maa ngi ci. Ku ma fekk fii may entraînement, di nga xam ne kii nii tey soxlawul dara. Lépp luy programme lu am ci at mi ren, man gisuñu ma fa. Lépp rek nekk samay entraînement, gëm sama bopp, jàpp ni dama war a jàpp kii, duma ko daan ko, mën a dem seeti leneen ci làmb. Parce que tamit làmb du ma la nëbb, dafa am fu may séntu, am fu may xaar, te dama fa war a yegg incha Allah. Moo tax may rey sama bopp di entraîner entraînement yi métti.
Métti métti. Pour fu ma déggee, ma ne da nga xam adversaire bi nga am muy Ada Fass, mu nekk mbër moo xam ne der la. Tey Ada Fass mi nga xam mi ngi lay déglu, la nga koy yóbbante?
Waaw, mbër la, champion la, xam nga sama naataangoo la, suma nawle la. Mais li ma koy xamal rek mooy am na bés, am na combat, te li may daj du pour moom. Ci gàttal, li may daj pour ay champion yi ci kaw a kaw la. Man loolu laay liggéeyal quoi. Bu dee damay liggéeyal pour Ada Fass, du ma liggéey li yëpp may daj. Mais damay liggéey pour champion yi ci kanam. Parce que dafa am fu ma teg sama bët. Moom nag du ma ko xeeb, du ma ko sous-estimer. Su ma nawle la, làmb moo ñu boole. Mu def ay preuve, ma def ay preuve ba làmb ñu boole ñu. Mais dama koy xamal ci gàttal que ni fi ma teg sama bët mooy ci kaw. Que ni looloo tax may rey sama bopp, mais pas moom. Incha Allah bu dëggalee boppam, ma duma ko daan ko dem seeti leneen. Incha Allah.
Kon su ma déggee, bu arbitre sifflé yaay fekki.
Làmb ji déggoo ma xanaa, ñëw ma fa pour calculer, ñëw ma fa pour lijjanti dara. Li ma ñëw mooy jël si sama ndam dem ñibbi incha Allahu rabbi. Yàlla nañu Yàlla may ndam ci kàttanam ak mbaaxam. Mais li ma liggéey du pour Ada Fass. Damaa liggéey pour jàpp ko, daan ko, dem seeti leneen. Ci kàttanu Yàlla. Incha Allah.
Mais tey bu arbitre sifflé ngeen jàppante, tey doole ji nga xamante ni maa ngi ko gis yow nii, boobaa nan ngay bëree?
Làmb ji écarté wu ma ci dara, moytuwuma ci lenn. Bu ma entraînement yi ba pare, wax naa ko keroog, mbër boo liggéeyee ba pare da ngay wóolu li nga liggéey. Mbër boo wóoluwul li nga liggéey rek, jarul ngay dem stade. Mais man moom Sox santu ma ko sax mu indi. Man li ma sama écurie préparé ak sama entraîneur, man xam naa ko, te li may waajal xam naa ko, te incha Allah bu arbitre sifflé loolu laay indi. Mais man lijjantiwu ma moom li mu indi. Sama bopp laa lijjanti, gëm li ma liggéey, incha Allah.
Incha Allah.
Ok Tafa, am na solo. Waaw Tafa, am na solo, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Ada Fass dama ko jëli fële ca Fass, mu ne ma Tapha Mbeur mësul bëre ak moroomam, c'est la première fois mu am moroomam. Nee na jour ba lenn rek la lay ñaan, nga yaru jàkkaarloog moom, mu fas yéene jëflante li muy jëflante ak yow. Nee na mosoo bëre ak sa moroom ba nga dalee bëre ba tey.
Waaw, amaan na loolu waxam la rek, parce que man bu ñu xoolee combat jénki, combat yi métti, bu ñu waxalee Yàlla rek, maa ko ëpp combat jénki fop, maa ko ëpp combat yi métti fop. Mais man lijjantiwu ma ko, moom lépp lu mu mën si man na ko def. Li ma koy yóbbante mooy góor du yërëm góor.
Góor du?
Góor du yërëm góor.
Góor du yërëm góor.
Déedéet.
Boo jekkoo?
Lu mu jekku na ko def, ndax man lu ma jekku du ma ko jéggal. Góor du yërëm góor. Kon moom lu mu def ci xelam rek c'est bon. Yeah.
Lu waral nga fonk combat bi, nga ne nga fonk nga bis bi, combat bi nga xam ne mosoo fonk combat bi mel nii? Adversaire bi moo intense wala adversaire bi dañ la bërekat la ba tax nga fonk bis bi fo bi loolu fonk ak yeneen bis yi nga doon bëre?
Non, du loolu sax. Xam nga tey boo nekkee ci gox, ñëpp bëgg la, ñu xëcc ma, indi ma, teg ma, taaj ma, waxtaan ak man, ne ma lan nga soxla, man leen nañ ma yóbbu foo xam ne dinaa entraînement, parce que tey man sama carrière entraînement rek laa soxla. Aw ma diplôme, aw ma métier, làmb laa yaakaar. Ñu nekk ma ci ay conditions yu baax, ne ma entraîner. Kon man tey aw ma leen lu may sóor, entraînement laay def, ñëw récupérer. Am na ñoo xam ne dañ maa mere ndax daa toog ni ñu daan toogee di jotaay ci defatuma ko.
Jot bi amatul.
Voilà, maanaam tey fii wax naa la heure yi ma fiy dugg ak heure yi ma fiy génn ak su ma demaatee écrit ba li may dañ, mënatuma toog ak yenn gars yi ñu mere ma si. Mais bu ma demee ba egg fi ma jëm, dinañ xam lii moo taxoon Tapha Mbeur xawoon na raar. Yaa ngi dégg? Tey loolu moo tax, mais du leneen.
Adversaire bi.
Adversaire bi champion la, barki sëñ Fallou, champion la, parce que bu du woon champion du ñu bëre. Mbër la, champion la, mais man damaa gëm sama bopp te damaa fooye làmb. Làmb dama ko tarbiwu daal.
Dégg nga li mu wax, nee na lim la ñaan nga taxaw dëggal sa bopp.
Na ci xelam dal, incha Allahu rabbi. Taxaw la wax, man damay def lépp li ci war, dinaa taxaw lu mu bëgg ma taxaw. Nee naa ko góor du yërëm góor yaaram.
Ah.
Non.
Yaat ma ñëwal.
Waaw Tapha, fu may ñëwaat rek feneen la rek, mooy da nga jóge si écurie dem si écurie. Tey jóge nga si écurie bi nga nekkoon, muy écurie Grand Médine, yaa ngi dem écurie bi xam nga écurie énergie, muy ñoom Modou Lo. Tey tolluwaay fan la toll, ak ndax am nga pression wala amoo pression ak làmb ji nga xamante ni moom nga am yow ak Ada Fass?
Non, damay sant Yàlla, di sant tamit écurie bi ma nekkoon, di nuyu bu baax grand Ada, aw ma fayam, parce que nit ki nga xamante ni da ngeen a nekk lu yàgg, sekk ay jàmm, sekk ay teranga, même bu dee benn yoon, ñaari yoon, foo toog war nga ko sant, war nga ko nuyu, parce que ñoom moom suñu papa la. Ak booy yi ma bokk leen écurie bi yëpp, macha Allah, ñun ñëpp moo bokk ndey bokk baay. Xëy na amaan na suñu borom moo ne woon Tapha Mbeur dina nekk fii, après dina nekk feneen. Mais Rock Énergie tamit damay sant Yàlla ñëw bi ma fa ñëw, parce que lépp ci kër gi la, dërëm bi génnul gaal gi, lépp parcelle la. Mais foofu aw ma fa pression, au contraire dama fa am contentement, am fa xel mu dal, parce que ñoo ma gën a bëgg bis bi. Entraînement yi ñu may teg metti na, contact yi Pambay du ma la ko nëbb, lu metti la may teg foofu. Waaw, du ma la nëbb, damay sonn sax ñu naan ma sëñ bi combat bi ñun ñoo la ko gën a soxla. Kon tey loolu noonu sama xel day dal, parce que liggéey bi day metti, te su mettee foofu du metti fële. Loolu la rek moo tax Rock Énergie bu mu fa nekkee sant Yàlla la. Te booy fa nekk ñoo daan ànd di dem si jin yi, ñoo daan ànd di nekk si géej gi. Yaakaar naa ne yàgg nañ ànd. Kon tey écurie boobu noonu li ma leen tàllalaat sama loxo rek, staff bi ñoom Khadim Gadiaga prési, xam nga ñoom bàyyi ma kenn A6, Père Ibou Diouf, ñëpp kuy staff Rock Énergie maa leen tàllal loxo le 31. Di nuyu suñu champion yi nekk kaaw bi, ñoom Métraillez, ñoom Super Jamono, Baye Peul, Dolph, Grand Nicolas, xam nga bàyyi ma kenn, ñoom Baye Peul, xam nga ñoom Ramdan parcelle, képp ngoo xam ne yow yaa ngi si kaaw bi rek nekkoon fi, maa lay tàllal loxo di sàkku sa jàppale, di woo ñëpp waa parcelle ñu ñaanal ma Yàlla suñu borom may ma ndam, incha Allah.
Incha Allah. Mais kii mel ni Modou Lo, est-ce que yaa ngi yéen a ngi contact?
Modou waa ñi ngi def lépp, moom du ma la ko nëbb, moom mi ngi ñuy teg si code. Ñu ngi koy ñaanal moom it combat bi mu jëm, Yàlla may ko si ndam bu baax a baax a baax, di ko woo ci combat bi mu jàpp ci, parce que combat bi képp kuy parcelle da nga si war a jàpp, ndax ñun bu ñuy xeex ji drapeau parcelle la ñuy xeexal. Suñu amee ndam mbëru parcelle bi ngay dégg. Kon tey bu ñu seetaan daal, képp koo xam te ne deretu parcelle mi ngi daw sa yaram, ñoo bëgg nga ñëw jàpp ci combat bi, incha Allah Yàlla may ñu ndam.
Incha Allah. Thier.
Ak Tafa, dañuy gis sa diggante Ada, problème bi lan la? Dañuy gis combat bi xawoon na jafe taxawal, coow li bari woon na, wiiri wiiri bari na, ba bi combat bi taxawee pour nga dégg Tapha Mbeur sax problème la, ndax Tapha Mbeur ku ne xam na ne su amoon combat da ka daan day génn tout moment di wax, mais bi da nga loolu à 100 %. Adversaire bi moo ko laaj wala bis bi moo ko toll wala lan la?
Waaw, sant Yàlla. Xëy na mooy li ma wax rek, adversaire bi moom champion la, man champion la. Xëy na tey ñu def suñuy preuve. Xam des fois làmb coow day am. Xëy na sama combat ak moom, coow li moo taxoon combat bi mel noonu, naqaree taxawal. Te tamit Fallou Ndiaye, mooy li ma la wax, dañ koy santaat, moom mi fexe ba décoré ko. Te tamit xam nga gëj génn beeg yooyu yëpp, wax naa ko sàng, nee naa la tey du si adversaire bi sax, du si combat bi, mais sama carrière maanaam moo laaj tey ma concentré wu léegi. Xamoon naa li ma bëgg, mais damaa gën a xam fi may teg sama tànk, damaa gën a xam li ma bëgg. Ba pare ñu wax ma ne ma soo bëggee lii, lii moo la koy may. Donc bu ñu ma wax li ma bëgg, li ma koy may, ba pare ma koy tànkam, damaa xool li ma koy may, ma tegu si loolu. Te ñëpp après bi ñu gisee changement, ça veut dire que loolu mi ngi baax. Moo tax ma nekk si loolu, concentré wu, entraînement, wàññi caméra yi, wàññi média bi. Teewul nag man ak média bi ñoo far, ndax tey ñoom def nañ ci man lu bari. Yéen ñii yéen a tax ñun ñu xam ñu. Mais taxul ma daw leen de, mais xëy na da ngeen di comprendre rek que ni mbër léegi am na fu muy toll, nekkatul moom kese. Ñoom Ousmane Thiam ñi ma la wax, ñoom Papis Ñaama, gars yi duñ ma bàyyi lépp lu mu bëgg a def rek, ak ñoom Amdi Moustapha, dama leen demandé, ñoom Tafa Faye, ñoom des fois dinañ ne ma ah nii ma doog a dem. Xam nga tamit boo àndee ak ay nit da nga leen di jox cër. Tey man su ma bëggee dara, ñoom dañuy daw sonn si. Comme ñoom tamit des fois dama leen di déglu. Loolu moo tax ma xaw a def benn recul bi nii. Mais xam nga, incha Allah dinaa daan Ada Fass te dinaa génnaat ak yéen ñu waxtaan, incha Allah.
Ñu bëri Yàlla benn question, dernière question. Ku ne xam ne yaa ngi bëree à domicile, lu ma ko mën tuddee, ndax fi ngay bëree daanaka Ada Fass la gën a jege. Fa la Tapha toll ci wàccaay bi ak ci mobilisation bi ak lu koy xaar ci journée boobu?
Waaw, loolu sant Yàlla. Xëy na tey nit ñi ñooy gis ay loolu, mais man gisuma loolu, parce que man yaakaar naa ne ku xam làmb koñ, làmbi quartier, mbapat yooyu ñun moom lañ bëre. Ñun dañ daan dem fii jugee Géejawaay, jugee fii dem Géejawaay bëri ji koñ jàmbur. Mbër bi ñuy bëre jil fa lay dëkk, Pikine, Dalifort, maanaam Yaraax, ay loo si am na champion yu bëri yi ngay dégg fii, bëri naa seeni mbapat. Damay bëre, bëri naa mbapat yoo xam te ne man damay daan mbër bi rek, mbapat bi tas. Te yooyu ëpp danger. Xam nga Iba Mar sax di nga gis GMI yi, ñi ne ci kaw, ñi ne ci suuf, mais bëri naa mbapat yi nga xamante ni lamp yi dafa fay 1 heure du matin, ñëpp taal seen kóol di ma niital, ñi yor ay jam. Man yooyu lijjantiwu ma ko, parce que dafa am ñu fekkee démb, ñoom dinañ xam tey. Su ma nee loolu lijjantiwuñ ko, lijjantiwu ma ko, ñoom dinañ xam lu tax ma wax ko. Damay sant Yàlla rek di wax ni man sama buntu kër laay bëre jee, loolu laa def suma xel. Xel mu dal laay demee, parce que liggéey naa li ma war a liggéey. Di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xamante ne mooy may ndam, Yàlla na ma Yàlla may ndam si kaw Ada Fass, incha Allahu rabbi.
Nga am ndam ci kaw Ada Fass, wala la war a mën a yóbbu ci làmb?
Waaw, fu bëri war na ma mën a avancer loo bu baax ci sama carrière, war na ma mën a yóbbu ci yenn mbër yi nga xamante ni tey amaana ñu ngi ci kanam, ñu ngi ci sama kanam. Lu bëri ci sama carrière mën na ko def. Moo tax ma concentré wu, parce que xam naa victoire bi su ma ko amee ci kaw Ada Fass li ma mën a may. Yeah.
Ñëwal mu
Yaakaar naa ne enfin yéen ñaar, ku dàq bëre, ku dàq xeex, ku ëpp mbooloo, ku ëpp gàllaaj, mën nga ko wax sénégalais fii, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Loolu da nga koy dëggal.
Li may dëggal kay mooy ki dàq bëre, ki dàq xeex, ki ëpp fit, ki gën a daj ay coono ci combat bi, Yàlla na la suñu borom may ndam ci kàttanam ak
am ne di nga duma Ada Fass daan ko.
Gëm li ma liggéey. Nee naa la Tapha Mbeur, mbër boo entraîné ba pare wóolu woo li nga liggéey, demal nga toog. Man li ma liggéey, dama naa la du pour Ada Fass, damaa liggéey la nga xamante ni pour champion yi si kaw la, te man damaa mën a bëre. Man Tapha Mbeur damaa mën a bëre.
Mais ñu bëri ci amateur yi dañoo wax daan ne bu fekkee xeex bi Ada Fass dañ ko jox, wàllu bëre bi ñu jox la ko yow, loolu da nga koy dëggal wala?
Loolu dama koy bàyyi gars yi ba maa ngi moom suñ bëree ba pare, après ma bàyyi nit ñi ñu analyser.
Ah, mën nga taxaw Ada Fass bëre ak moom bañ a xeex.
Loolu suñu bëree ba pare, yéen yéenay analyser, incha Allahu.
Acca.
Waaw, fu ñuy terminer rek, Ada, ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur, sànq dama gis si biir salle bi nga entraînement bu métti, yëkkati poids 120 kilos, ñu teg la lu métti, nga topp saa rek gaññ rendi. Loolu lan nga yëg instant boobu?
Waaw, dama xam ne dama sonn, dama xam ne tey li ma daj mooy li ma la wax sànq. Non, pour yeneen champion la. Dama dem ba coach gi di ma arraché loo 120 kilos, ma koy arraché muy jóg. Te bi may ñëw fii attanu ma sax yooyu. Kon damay jàpp ne man mii tey su ma sóoraalee adversaire bi may bëreel, bu yeboo man ma bàyyi làmb. Nee naa la su ma sóoraalee adversaire war a ma ragal ko, tabaski bii di ñëw sama papa du jënd xar, man lay tabaskee.
Ah bon?
Man bés bu ma ragalee sama papa, tabaski bi ci topp du jënd xar, man mii lay tabaskee.
Déet waay.
Man du ma ragal.
Kon champion mi ngi lay déglu, waxal ak moom.
Dëggalal sa bopp, nga wóolu li nga liggéey, ndax man wóolu naa li ma liggéey. Incha Allah ñu bëggal amateur yi, ndax combat bi àddunaa koy xaar. Yàlla may ma ndam ci sa kaw, incha Allahu rabbi.
Mais loo may may lu bees?
Non, mais li ma lay may su ma daanee combat bi, dañ maa tere yu bari. Waa di souhaiter Khadim Anta Seck joyeux anniversaire. Ndaama li day yuqoolu, moom dama koy tooñ chaque jour, nee naa ko ndaama day yuqoolu, ndem bëgg naa jot ca la mbër yooyu njoolu. Ku bëgg a jéggi dex nag jubóol ak mool ya, lu ko mooy jasite danañ bëgg sa kiis.
Mais duma laax bañ may
Non, mais du ma laax, bàyyil mu sedd, dañ may tere yi léegi de.
Mais tey il faut toll si mobilisé si supporters yi, parce que boobu la ñu ngi lay xaar. Seen mbër yàgg gëj nañ ko gis mu bëri. Tey looy wax non violence bi aussi, surtout moi ça, parce que stade wax leen gars yi affaire noble la, làmb suñu cosaan la. Léegi ma bëgg nga def benn message bu am solo si supporters yi, mais sa supporter ak supporter Ada Fass.
Waaw, loolu da ciy am solo lool, parce que tamit du mën a nëbb, ñun làmb mooy suñu métier. Booy bu ñu ko yàqal. Te bëgguñu tamit image bu ñaaw ci suñu combat ñun. Parce que ëllëg tey ñun dañoo war a garder suñu image. Képp kuy supporteru Ada Fass, képp kuy supporteru Tapha Mbeur, na nga ñëw nga concentré wu. Nga ñëw nga supporter normalement. Bëri bëri si jàmm, ngeen ñibbi si jàmm. Parce que tey làmb laajatul loolu. Gis ngeen làmb ni mu demee, commencé di am ay sooxe. Te ñun tey warul yàqu. Bu yàqoo ñun xamuñu lu ñu jëf. Waaw, di woo ñëpp si non à la violence. Woo si jàmm. Affaire bi man ak Ada Fass la si biir géew bi. Ñooy jëflante. Lu ngeen fa soxla ci violence, maa ngi moom mën nañ koo def. Lu ñu fa soxla ci bagaar rek mala sama waay seytaane mën nañ koo wane si biir géew bi. Mais ñoom li ñu leen sant nañ sañse lu rafet, ñëw xeeñ lu neex, toog si tribune bi. Feesal stade bi dell, promoteur bi kontaan. Yaa ngi dégg, ma duma Ada Fass daan ko, ñu dem seeti leneen. Combat bi maa ngi woo samay mbokk waa Saloum. Nee naa la ñun Saalum Saalum lañ. Ci ndey ak ci baay. Képp ku nga xamante ne deretu Saalum Saalum mi ngi daw ci sa yaram bii. Man Tapha Mbeur maa ngi lay woo. Maa ngi sàkku ñaan ci yow. Man pasi pasi bi maa ngi lay woo nga ñaanal ma Yàlla may ma ndam. Di woo waa Passy ni ma ko waxee, waa Kër Ngatan, waa Nioro, waa Poste Kër Ayib, waa Ndofane, waa Kër Madiabel, waa Wack Ngouna, waa Misra, waa Minna Salaam, waa Maabo, waa Segre. Bàyyi ma képp fépp fu Saalum Saalum ne. Waa jëla, bàyyi ma fu fépp fu deretu Saalum Saalum toog nga kii di wax nga koy dégg, xam ne yow mii sa mbokk nga lay woo. Bu dee ci ñaan maa ngi sàkku ñaan, bu dee ci doole maa ngi ñëw ñaan nga dooleel ma. Saalum Saalum yi am roi des arènes, am champion, parce que loolu mooy sama mébét ci làmb. Saalum Saalum yi jëm ca kaw ca kanam.
Waaw, jaajëf.
Saalum Saalum yi yëngatu nañ. Boobu dinaa leen ko may suma daanee ba pare.
Waaw, incha Allah.
Benn chanson bu ma génnee Saalum Saalum.
Ah bon, mais dama si ñawal tuuti rek.
Non, après làmb.
Waaw, mais kon gars yi noonu la demee woon. Tey ñu ngi woon fii nga xamante ne mooy Olympique Club, fekk fi nga xamante ne mooy Tapha Mbeur, mu ñëw wàññi entraînement bu wóor. Ñu gis nag dal na xel, waaye Ada Fass aussi daan ko seeti, xool lan lay tontu sa waay. Kon si fan ni néew, si bis si néew, incha Allah. May cey Mbeur, looy wax?
Waa di jox ñëpp rendez-vous le 31 octobre, incha Allahu rabbi. Ngeen ñëw supporter seen mbër, seen doom, seen rakk, seen mag, seen xarit Tapha Mbeur, Yàlla may ko ndam incha Allah. Di woo Parcelles yëpp, Grand Médine, Grand Yoff, Cambérène, lamb ji lamb dëkk la. Di woo dëkk bi yëpp nañu génn ñëw jàpp ci le 31 octobre. Yàlla may ñu ndam, ñu ñibbisi incha Allah.
Waaw, dëgg waay, jaajëf.
Jëf.